Abou Diallo, nañ jàpp sama wax ji. Pastef, man damaa jàpp ne man Abdou Nguer, man honnêtement, sincèrement, man je sais que man patriote laa. Man xam naa ne man damaa bëgg mu sell mi, damaa xam ne man damay jàppale Ousmane Sonko, ndax jàppale ko weesuwul ma naan usu un, usu ah, usu un. Te usu sa gars yi nee na nañu moytu femme ak xaalis. Waa Pastef, Lamine.
Xaalis da ngi tas parti bi moom.
Dagal ma lii.
100 millions.
Ousmane Sonko, sarax ma nga waxal ma sa gars yi, nga def réunion de famille, ndax yow boo waxee rek gars yi déglu la. Waa Sonko nu ñu koy bàkkee? Sonko mu xaw ma lan, Sonko ma jakate.
Sonko binaana.
Sonko mina a xam nga damaa déggul séeréer, sinon ma jël ma récupéré wayu kii ba. Sonko mina a.
Sonko bina.
Sonko mina a, Sonko mu jaay diin dëgg-dëgg mu sell mi. Waaw, sa njaboot gi nga ne leen moytu leen femme ak xaalis, femme xaalis, femme xaalis, ngeen moytu ko. Abou Diallo, sa ndawtal ci Jakarta yi ba pare man plateau samedi.
Man nag jar nañoo yërëm.
Moo ma nar a dàqal ci plateau yëpp.
Jar nañoo yërëm ah.
Sa ndawtal ci Jakarta yi ba pare nga duggaale ci usu mi Jomaay jox réew mi, sarax ko sur un plateau d'argent, ne ko jëlal Sénégal a ngoog, yaa ngoog, dafa loola saf.
Mais baal ma, Cheikh Diba ne woon naa dinañ ko dàq. Waxoon naa ko.
Boobu yaay terminé, Cheikh Diba.
Waxoon naa dinañ ko dàq.
Cheikh Diba.
Dàq ñu ko nag. Waaye Bu tëgg demee, lu fa upp di def?
Dàq secret.
Xanaa xatal mbaar.
Ngeen bu tëgg demee.
Lu upp di def moo xam nga upp mooy yooyu ñuy wëndeel nii.
Bu rëy.
Lu mu fay def? Tëgg dem na. Yow xaalis bi nga waroon a contrôler, am na kuñ ko jox.
Cheikh Diba moom humiliation nationale. Mais Abdou boobu yaay.